Ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gëstu bi waa ANSD def ba xayma ci ni askanu Sénégal toll, moom la L'Observateur xëy tooge. Ubbil yéenekaay bi. Agence statistique démographique ci seen recensement général bi nee nañu 18 millions 32 mille 473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal. Xaaj ba mu di 50% yëpp ay jeunes la ñuy toll ci 19 at. Moo waral yéenekaay bi di L'Observateur def ab taxaw seetlu ci réew moo xam ne population jeunes yi ñoo ëpp, ndax loole lu baax la ci réew mi am ndax safaan walay doon. Mi ngi ciy waxtaan ak i boroomi xam-xam yu ci mel ne docteur Momar Diong, enseignant chercheur en géographie humaine, professeur Abou Kane dib agrégé ci wàllu économie, ak Magaye Gaye dib économiste international. Docteur Diong nee na leen réew mi bari ay jeunes, dëgg la, lu baax lay doon ci ëllëgu réew mi, waaye ab yan lay doon it ci seeni famille ak ci état bi. État bi njiitam di Macky Sall, président national, moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national, moom ak général Moussa Fall mi jiite gendarmerie nationale. Yéenekaay bi nañu ci ndaje mi woon démb jëmoon ci dalaw siège bu état major bi, président de la République Macky Sall xam ne na fa yéene ju mu am jëm ci ñu yokk limub gendarme yi. Nee na bëgg-bëgg mooy fii ak 2025 ñu recruter lu toll ci 35 000 agents. Anki dina kay mel ne ku naan ñu gendarmerie nationale duy caaxaan, montée en puissance le journal bi bind ci xëtamu njëkk. Dolli ci di ñu xibaar ne gendarmerie am na juróom-ñeenti légion, juróom benn section de recherche, 20 compagnie ak juróom ak 200 brigade yu manqué juróom, 195 brigade. Te njiit réew mi Macky Sall wax na démb ne fii ak 2025 danañu recruter 30,000 gendarme ak juróom. Réew mi quotidien nañu njiit réew mi taxaw na temm ci xeex insécurité, gàddu na jaas ji, fas yéene dog boppu terrorisme, trafic de drogue, pirate maritime, pêche illicite, cybercriminalité ak anam bu ñaaw yi ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu ba ñuy inauguré démb siège bu état-major au commandement de la gendarmerie nationale, président Macky Sall waxal na fa général Moussa Fall ay baax-baaxam. Nee na ko mission bi ñu la dénk, yaa ngi koy doxal ci rigueur, yaa ngi koy doxal ak loyauté, yaa ngi koy doxal ak professionnalisme. Xam nga li la war te sax nga ca, maanaam sens du devoir. La si na kay jàpp ne président Macky Sall da doon waxali mbaax général Moussa Fall. Fall meneen di cendeel directeur général des élections moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi nañu parti Ousmane Sonko bi ñu tas di Pastef, seen mandataire bi ñu yónni waatoon démb ca direction générale des élections ngir mu jëli fiche de parrainage Ousmane Sonko yi di Ayib Daffé, demaat na démb, waaye kenn joxu ko fiche de parrainage yi. Loxoy kese la fa duggee, loxoy kese la fa génne. Source ne ko moo taxit bu mu génnee yàq ne leen xeme. Sud Quotidien bind ne direction générale des élections ak tëdde njaaxaanaayam xel tey na ci, ndax justice bi jël na dogal, DGE lànk ne du ko def. Moundiaye Cissé, directeur exécutif ONC 3D, ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi li ñuy gis ni bu dakkul dinañu gis ci réew mi ay contestation laata élection yi, gis ko ci élection yi, gis ko fiit après élection yi. Ci xët mu njëkk Walf Quotidien, Ayib Daffé ak i kàddoom mu fay wax ne li ñu gis ci doxalinu direction générale des élections du lenn lu dul jëfi wuyu ak banditisme administratif. Le Témoin ak journal L'Info xëy di ñu xibaar ne avocat yu Ousmane Sonko yi am na beneen recours bu ñu yotaat waa Sénat, Commission électorale nationale autonome. La ñu cay sàkku mooy comme direction générale des élections nanguwut a jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, na Sénat substitué wu jox leen seeni fiche de parrainage. Wutum parrainage ci réew mi, bés bi Le Jour nee nañu luusa nga ca. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, am na ñuy dem ci nit ñi di jënd seen identité. Ci ab reportage bu mu def ca banlieue bu Ndakaaru, fa la gisee ne nit ñi ñi ngi jënd identité yi ci 2000 francs jàpp 5000 francs. Am ku wax ci yéenekaay bi ne jaay na 500 fiches parrainage ci 1 million, ndax gaañi ay parrain la ñu soxla. Moom nag parent la, dafa yor kër, am ay sars. Ñu déchargé wu ci politique bi, jël sunu làmb wax ci làmb ji war a am dimanche ji ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Modou Lo ci xët mu njëkk sunu làmb muy xam le ne combat bi sama combat la, maa ngi xaar Ama Baldé de pied ferme. Libération mel ne ku naan ñu mi ngi xaar ku waa Pikine yónni yàkkamti ko, mi ngi xaar koo xam ne Pikine gi yëpp a ngi ci ginnaawam. Firnde li, Libération nee nañu mooy ni maire bu Djiddah Thiaroye Kao Mamadou Gueye doxalee ak moom Ama Baldé. Moom directeur général des domaines di Mamadou Gueye, keroog bi Ama Baldé di def open press am ci stade Alassane Djigo, ma nga fa woon, àndoon ak supporter yu bari demoon doon ko jàppale ak di ko dolli doole ba jox ko fob drapeau. Yamu ca, ndax it jàppale na ko ci wàllu koppar, baaxee na ko ay bus, jëndal na ko ay ticket, lépp rek ngir bëgg sëll bu ndaw di Ama Baldé indil waa Pikine couronne bi. Kati Diop di ñu jàngatal combat bi ci journalisé ko, nee na combat la boobu kenn mënu laa wax fan lay mujje, combat la bu ubbeeku ndax ñaar ñi ko séq muy Modou Lo di Ama Baldé, kan la ci ñoom du ci dellu gannaaw. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.